Université Cheikh Anta Diop, ñu ngi leen di nuyu, kontaan nañu ci seen teewaay tey. Xam naa ni jot bi du am, mais très rapidement ñu jàll ci loo xamante ni yéen a ngi koy préparé. D'abord, lu tax defu leen option grève wala option daw jàng wala option bañ a jàpp ci affaire yi? Parce que ñun étudiant moom, d'habitude bu nguur deful du ñu def, dañuy mer. Mais yéen gis nañ ni en plus de jàng bi, yéen a ngi ñaax seen mbokk yi nekk ci école bi ci ñu am njàng mu sain. Lu tax ngeen def option bi?
Ndeysaan, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax. Di leen nuyu te di kontaan bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal tey fii ci TFM. Di wax onze billah inna waliyallah, parce que yéen liggéey Serigne Touba.
Macha Allah.
Ci toolu Serigne Fall, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Comme ni nga ko waxee, ñun defuñu option maanaam di séquestrer ay professeurs.
grève,
Wala di grève wala di taal ay bus.
Bàyyi leen bi si ngeen di taal.
Ah, ndaxte ñun maanaam Sëñ Touba daf ñoo jàngal Yar ak teggin.
yar. Ok.
Moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee ba sax loolu tax sax tey moo waral tànk yi tey.
Grève de, defe naa tubaab ba ko jàngale, docteur, syndicalisme ak fippu.
Waaw, ñoom ñoo ko jàngale, waaye nag ñoom fi lañ ko fekk. Waaye def naa révolution 1789 moom moo structuré loolu ñoom ci ñoom. Lépp lu ñu tuddee droit de l'homme ba ñuy ñëw 1848 ba ñëw 1948. Waaye ñii ñoom weneen yoon lañ jël. Xam nga nag, ku la jàngal rek jox la jikko. Waaw, kenn ku nekk ka nga bëgg a ka nga la nga bëgg a doon. Xoola ko ko nuru nga ànd ak moom.
Jikko ki la yar.
Waaw.
Ok.
Waaw, kon loolu moo waral tànk yi tey. Ndax dañuy waajal benn bis boo xamante ne nii, maanaam dañoo bëgg a fësal maanaam njàngaleem Serigne Touba ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu jàmm, jëm ci wàllu liggéey ak jëm ci wàllu maanaam jaamu Yàlla, muy l'adoration du Seigneur. Loolu moom moo tax tey ñu ñëw fi, ndax dafa am benn bis bu ñuy waajal. Ñi koy waajal nag benn confédération la boo xamante ne moom moo regroupé l'ensemble des associations religieuses qui évoluent au niveau des grandes universités, mooy les cinq universités du Sénégal.
Très bien.
Muy université Cheikh Anta Diop, université Gaston Berger bu Saint-Louis, université bu Bambey, université bu Kaolack ak université bu Thiès. Sëñ Cheikh Sidi Moukhtar mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, moom moo joxoon ndigal sëñ Bass Abdou Khadre, ne ko damaa bëgg nga dajaleel ma mbooleem daayira yu mag yi yëngu ci bërëb yooyu, mooy jàngukaay yu mag yi, ndax damaa bëgg maanaam am liggéey yoo xam ne dama leen ko war a dénk. Si noonu Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xamante ne moom mooy porte parole bi, di ki nga xamante ne mooy tànkam, di làmmiñam, di léppam, moom ak encadrement am fexe ba dajale maanaam daayira yooyu, muy association religieuse yooyu. Bi mu ko defee ñu dem, mu ni ñu maanaam nii laa bëgg ngeen doxee, ndax damaa bëgg ngeen dajale mbooleem ñi nga xamante ne moom la ñuy wax ay intellectuel wala boog ay apprenti intellectuel, ngir dafa am liggéey yu ma leen bëgg a liggéeyloo spécialement jëm ci yéen. Waaw, bokk na ci maanaam liggéey, xam naa benn ñaar rek laa ci wax ak jox soxna si mu ñëw ci journée bi. Bi ci njëkk moom mooy maanaam dafa gis ni màggal bi dafa am ay genn boppam ñoo xamante ne nii ñoom ñooy jàng xasida ak alxuraan. Bu ñëwee suba la màggal, ci bisu màggal gi ak au lendemain du màggal. Nee na ñooñu nag dafa bëgg traitement yi nga xamante ne moom la ñuy def corps diplomatique yi, mooy ambassadeurs yi, gouvernement bi ak ñooñu, ñoom it ñu am boobu traitement, ndax ay ganu boppam lañ. Léegi mu yëkkati lépp loo xamante ne ay xéewal la ak loo xamante ne ñoom moom la ñu war a soxlawoo ci 3 fan yooyu. Mu ni ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yu mag yi, ñun la ko dénk. Waaw, léegi beneen bi nag moom mooy journée bi. Xam naa damay bàyyi soxna Coro Mbaye.
Voilà, moom mu wax ci, parce que journée bi yéen a ngi ko jàpp pour dimanche bu soobee Yàlla, dimanche 17, dimanche 7 incha Allah mooy dimanche bi. Ayca, ñu bàyyi la nga ñëw ci programme mu bis bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Maa ngi siyaar ñëpp, di kontaan bu baax si dalal gi ngeen ñu dalal tey si plateau bi. Comme ni ko Baye Moustapha waxee rek, ñu ngi préparé suñu journée congrès scientifique bi, di koy amal si amphithéâtre UCAD 2 le 7 incha Allah. Léegi, comme prévu, matinale bi ñi ngi am à partir de 9h un atelier qui portera ci thème boo xam ne c'est un enseignement sain, quel code de conduite. Et quel code de conduite, maanaam quel comportement faudra adopter l'enseignant ba nga xamante ne nii moom mi jàngale dina def de telle sorte que message am dina jàll. En plus, ki nga xamante ne mooy étudiant bi di jàng, moom aussi naka la mën a def ba nga xamante ne dina am.
Benn méthode bu muy jël pour jàng normal. Léegi comme invité dañuy am ministère de l'Éducation nationale ak les syndicats des enseignants, am association des parents d'élèves mu nekk COSYDEM, ak les professeurs de l'université, les chercheurs et les étudiants aussi. Et ça sera animé. Avant ça, dañuy am benn don de sang bu ñuy def. Léegi ci biti lay nekk. Mais bu ñu paree ci don de sang boobu, maanaam li ñuy collecté yépp day dem Touba, hôpital Matlaboul Fawzeyni.
Incha Allah.
Incha Allah. Kon damay joxaat kàddu gi Baye Moustapha rek.
Voilà, donc ñu jeexal dimanche kon 7 août, ngeen joxante rendez-vous ca université à partir de 9h. Ñi bokk ci université bi, ñi ci bokkul ak ñi seetaan, ku ne mën ngaa ñëw bokk ci.
Waaw, bien sûr, moo dama siy profité lancer waale appel mbooleem école yi, parce que ndigal li sëñ Cheikh Sidi Muxtaar moom mooy ñu fexe ba dajale mbooleem école yi, lycée yi ak institut privé et public yi. Loolu nag te bi ñu créé Mu ngoog.
Taalibe intellectuel yi daje.
Te bi sëñ Bass taxawalee loolu, c'était en juillet 2012. Kon mën nañ ni 4 ans la ñu am. Contrairement ak suñu mag ñi fi jaaroon muy Hizbut Tarqiyyah, ñoom 40 ans la ñu toll. Kon ñu moom loolu moom moo waral sax tànk yi. Maanaam ñu lancé waale appel. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg sama kàddu wala boog yaa ngi may seetaan ci télévision bi, maanaam nga xam ni maanaam ñooñu intellectuel yooyu wala boog apprenti intellectuel yooyu, moom la sëñ bi bëgg ñu dajaloo, ñu taxawal, maanaam fexe ba maanaam li nga xamante ne doon benn genre rempart ci ku ne xam ne ni jamono ji diine l'islam ñu ngi koy attaqué de tous bords. Te ku wax diine l'islam wax yoonu murit. Léegi ñooñu ñu doon ay rempart, pas ñuy fayante ak ñoom confrontation, non non, mais à chaque fois bu ñu tegee ci deru l'islam loo xamante ni nii dafa tilim wala bëgg koo taqal, ñu wane dëgg-dëgg l'islam, ndax bu ku ne l'islam déjà tur bi sax moom mooy la paix, islam loolu lay tekki. Oustaz du ma bàyyi may wax lu dul noonu. Kon ñun ñu taxaw à chaque fois bu ñu waxee li ñu ni non non, l'islam rime avec lii lay rimer. Kon maam sëñ Cheikh Sidi Moukhtar, xëy na ñun xamuñu lan moo tax mu dajale, waaye ñun dañoo jàpp ni ci suñu compréhension que loolu moom moo waral mu dajale maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci daara yu kawe ngir yooyu yu mel noonu ñu mën koo taxawal.
Ok, jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax.